Jërëjëf.
واكتفيت به ولا سرادي خير العلم والدين ولا أرجو ولا أساس ومليكي لأنه جل يغنيني وينجيني عني أفوض أحوالي لما عجزوا عن لأنفسهم عجز المساكين. أو كيف يبعثني حب الختام إلى جوار من دورهم روض سياتين. إن كنت ذا أذان أو كنت ذا ودار دعوت ذا حين قبل الرأي وسيني. إن كنت ذا أذان أو كنت ذا ودار دعوت ذا حين قبل الرأي وسيني. وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء تكويني. إن ساءت إلى أمر كان ذا عجل أو ساءت له يبدأ إلى حين. يا من يلوم فلا تبصر ودا عزاني إذا من بغداد الدنيا بمازوني. إن كان عيبي يسود في ختامهم فذاك عيب نافس ليس يزيني. إن كان عيبي يسود في ختامهم فذاك عيب نافس ليس يزيني. إن كان عيبي يسود في ختامهم فذاك عيب نافس ليس يزيني. إن كان عيبي يسود في ختامهم فذاك عيب نافس ليس يزيني. إن كان عيبي يسود في ختامهم فذاك عيب نافس ليس يزيني.
مدى الخبير
لوالكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لوالكبير ما لا يبور من اللهاء. مدى الخبير لوالكبير ما لا يبور من اللهاء. هباء ربي لوحيبي مع المخابي سبا سحائي.
ما دلالي
ما دلالي منمي علالي بلا انتهاء.
مدى المغابة
عمري أسافا وقد سافا لباعتنائي.
دم درابي
عند ترابي ربي ولا عنائي ينهو سكوري إلى سكوري على سكوري سربي سنائي إلى تقي ليس سقي ما برقي ينهو ندائي لم ينهو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي داعي خير العباد سبق الكبادي من المبادئ لذي ابتداء لك الدور منك المهور لك الزهور يوم الغباء يا ذا الكداء بخير داء بخير داء منك شفاء لك حروفي منك ظروفي مع الظروف يا ذا اللقاء لسان سكري من بعد سكري بخير مكري لسان إلى سلامي أهدي كلامي بلا ملامي ولا خلاء أهدي لساني مع لساني لمن كساني سبات لائي لقد بدا لي كون الهدى لي بلا جدال زوي الهواء الله ربي حسده بي لو وهبي ما دوائي هو الكريم به أروم ما لا يريم بلا دواء أزكى بعد تكائي بلا بكاء ولا دواء له سنائي إلى خنائي بلا انسناء إلى مرائي له نعود.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqaqu qawli. Mbokk yi ñu bokkal Sëriñ Tuubaa Xadim Rasul, seen ndongo sëñ Babacar Ndiaye, taalibe sëñ Modou Mbakke Maoul Hayaat, moo leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaana wa taala mu boole ñu defal jàmm. Ñu ñëw nag ci bés bu tedd bi tey di bésub safar, ñu di ko defee fii ci Ngéeñeen ci marché bi, bokk ko ak mboolem taalibe yi, bokk ko ak mboolem jullit yi, bokk ko ak mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo fenkaloo fii ci garage bi, bokk di liggéey. Ka ca gën a kaweb liggéey ba ki ci gën a tuuti liggéey, ñépp ñoo bokk booloo dundal safar bi. Ñu jiital ci nag xale yi Baay Faal yi nga xamante ne Pastef kese lañu, tàmbalee ko ci ñaari Baay Faal ci njiitu Maam Biram, teg ci Pape Faye, Mouhamadou Faye, teg ci Pape Fallou Sène, ñu naan ko Pape Sène fii ci dibiteri bi, ak sëñ Lamp Gueye ak mboolem xale yi nga xamante rek ñoo seq garage bi. Bu ma limee ñooñu nag, ñeneen ñi dañ may jéggal te xam ne ñooñu yóbbaale nañ leen. Ñu leen di ñaanal fan wu gudd ak wër.
Ak yàgg goo xamante ne taxawaay gi dina yàgg, boole ko ak sax bañ mën ko di dundal at mu nekk, at mu ñëw nag gën a fawxa at ma ca topp. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Jotaay bi ñu toogee nag, ñu ngi fi ak jëwrin Baye Fall Ndour, ñu ngi fi ak jëwrin Bàcc Diop, ñu ngi fi ak jëwrin Pape Mahamadou Faye, ñu ngi fi ak jëwrin Cerno Thiaw ci wetu sang bu sedd bii di Cheikh Seydina Aline Fall. Mu ñëw ci bés bi, jëmmalal ñu ko, darajaal ñu ko. Bés bi nag liñ ci jot a def moo di béy nañ jàkka ji ba mu set, ñu fëgg pënd bi, cuuraay ko, lalaat moket yi, béy ginnaaw jàkka ji, sëkk ko, sëkk gaaraas bi, taataayu ndox yi amatu fi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci julli ci yonent bi, di màggal Sëriñ Touba. Fas yéene liggéeyal nag Sëriñ Touba ci liggéey boobu ñu def. Bu soobee Yàlla, niki dimanche bii di ñëw ci lañ bëgg a jàll sakk pax yi nekk ci tëli bi. Ñu ciy woo nag mbooleem taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ bokkal Sëriñ Touba, ñu nekk diggante Ngéeñeen, Ndofane, Njanda, Mbóojeen ba Juwaalo, ndax foofu lañ am yéene yem ren. Bu ñu delsee ñu dem ci hôpital bi nga xamante ne mooy hôpitalu Ngéeñeen bi, ñu béy ko, def ko nañ ko defoon daaw. Buñ ca jógee ñu jàll ca jumaa ju mag ja, def ko nañ ko defoon daaw, mooy béy ko ba mu set, defar ko ba mu sell, ba jaamu Yàlla yi mun cee julli. Ñiy ñëw nag ci Cheikh Seydina Aline Fall, nekk fii ci Touba Ndofane, nekkal fi Serigne Touba Xaadim Rasul, nekkal fi Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ànd ak jëwrin Bàcc Jóob. Sëñ Bàcc, yow la ñu bëgg a bàyyee kàddu gi, nga am ak leeral goo xamante ne danga ñu koy defal ci Cheikh Seydina Aline Fall bu Touba Ndofane. Ñu ngi koy ñaanal nag bés bi mu yàgg ko ànd ak ñun di ko taxawu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Bismillaahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaanal sëñ Muntaxa Ibnu Sëriñ Basiiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wër, di ko ñaanal sëñ Amdi Mbenda mu yàgg fi lool, sëñ Seex Jëmb mi fi bàyyee ko it Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal suñ yaakaar tey ak ëllëg di sëñ Daam Abdourahmane Fall mu yàgg fi lool moom njabootam gépp, barki Alaaji Fàllu Mbàkke. Di siyaar sëriñ bi ñu àndal di suñ sëriñ di sëñ Seydina Aliou Fall, di siyaar tamit jëwriñ yiñ fi fekk yépp, jiital ci sëñ Babacar Ndiaye, sëñ Baye Fall Ndour, sëñ Pape Faye ak jëwriñ yépp. Di siyaar waa Ngéeñeen yépp, bàyyiwuñ kenn. Di wax ne nag tey ñu ngi fi ànd ak suñu sëriñ di sëñ Seydina Aliou Fall, bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk it ci njabootu maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullah yaakaari jaam ñi. Di wax ne tamit mu ngi ci bokkee ci Cheikh Mor Talla Fall, ndax waajuram wu góor di suñu yaakaar tey ak ëllëg di sëñ Daam Abdourahmane Fall, ci meññeefu Cheikh Mor Talla Fall la bokk. Cheikh Mor Talla nag moo nekk ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk it koo xam ne Serigne Touba moo ko yaral boppam, ndax bokk na ci njaboot gi nga xam Serigne, njabootu Cheikh Ibra gi nga xam Serigne Touba moo leen yar, Serigne bi moo ko yar ba mu fiy jóge. Kon nag dafa bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it bokk ci njabootu Serigne Touba Mbàkke. Waaw, waajuram woowu tamit di sëñ Daam Abdourahmane Fall, waajuram wu jigéen dafa nekk taawu sëñ Fàllu, taawu sëriñ Fàllu Mbàkke, ñu koy wax soxna Mbeen Fàllu. Soxna Mbeen mi ngeen mi ñuy dégg ñun ñëpp, soxna Mbeen Fàllu. Soxna Mbeen moomu nag waajuram dañ koy wax soxna Astu Lo, mu nekk njabootu sëñ Daam Abdourahmane Lo. Kon nag kii mën nañ ne Cheikh Ibra mooy maamam, Sëñ Fall mooy maamam, waaye sëñ Daam Abdourahmane Lo it mooy maamam. Waaw, waajuram bu jigéen tamit nekkaat njabootu sëñ Moodu Buso Jeng. Kon moom ci waajuram bu jigéen da cee bokk, da cee nekk sëtu Sëriñ Fàllu, waajuram bu góor it mu nekk fa sëtu Sëriñ Fàllu. Waaw, Yàlla def nag mu nekk Ndofane ak ñun di fa liggéeyal maamam Cheikh Ibra, liggéey boo xam nag ba mu ñëwee ba léegi waxuma Ndofane waaye waa gox bi yëpp ñu ngi koy yëg. Wax dëgg Yàlla mu ngi ñuy jëriñ njëriñ goo xam boo koy seetlu sax da nga naan moom est-ce que xam na lim ñuy jëriñ lu mu doon. Wax dëgg Yàlla, ndax bi mu duggee ci gox bi ba léegi mu ngi dajale murit yi, mu ngi gën a tax nit ñi di muritu, te loolu demoon na ba xawoon fee naax saay, tax xale yi tamit jéem a gëstuwaat kan mooy Serigne Touba, gën cee jubluwaat, gën a jubluwaat ci Cheikh Ibra. Di ko ñaanal nag liggéeyam boobu yal na ko mottali ba ñun ñëpp ñu am ci lu kowe suñ njot, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyuwaat ñëpp rek, di sant ñëpp, di delloo kàddu gi sëñ Babacar doon wax ne xam naa mu eggali waxtaan wi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bàcc, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm it ci présentation bu am solo bi nga ñu defal Cheikh Seydina Alioune Fall. Ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala sa digganteeg moom gën a yàgg, gën a sax te ànd ak barke. Yal na Yàlla guddal seen fan bi jaay Seydi Wujud. Ñu jël kàddu gi nag fas yéene koo jox Cheikh Baye Fall Ndour mi nga xamante ne fii ci diwaanu Nguéniène ci ànd liggéeyal Sëriñ Touba, Touba Nguéniène commune ak li ko yër, moom mooy jëwrinu Baye Fall yi. Cheikh Baye Fall Ndour, kàddu gi mu ngi nii.
Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Ñoo ngi siyaar ñëpp, di ñaanal Sëñ Muntaxa Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool. Waaye di ñaanal Sëñ Amdi Moodu Mbenda, yéen bi ko Yàlla yéen mu teñal ko ko. Ki fi jógee di Cheikh Jëmb Fall, ñu yokk ñu ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram. Waaye noonee la ñuy ñaanale nag sunu buntu ci yoonu maam Cheikh Ibra Fall, muy Cheikh Borom Digal Fall bu Cheikh Fall Bayib góor mu maam Modou Moussa Fall bu Cheikh Ibra. Waaye noonee la ñuy ñaanale rakkam ji ñu toogal muy Seydina Aliou Fall, mu nekk fii Ndofane di suñu sëriñ, di suñu yaakaar tey ak ëllëg. Babacar Ndiaye, ñoo ngi lay gërëmaat bu baax, ndax xam nañ ne xalaat bii ci yow la jóge. Mooy lu may wax saa su ne, dama ne Yàlla na Yàlla gën a namm sa xel. Loolu bu amee xëy na leneen dina soppeeku. Waaye ñu gën a ñaanal it Seydina Aliou Fall mu yàgg fi lool te wer. Fall Ndiaga Pape Faye, ñoo ngi lay ziar. Waaye Bàcci Diop mi nga xamante ne nag moo def présentation bi di jawrinu sëñ bi, buñ jotee ci sëñ bi mooma bàcc, ñoo ngi lay ñaanal wér, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal xewal gu yaatoo yaatu yaatu bàcc, xewal goo xamante ne day yaatu bay yaatale. Jóob, ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax. Ñun nag maanaam danoo mënul wax bu baax, waaye la may wax saa su ne rek, dama ne man xooluma ci kenn ba Cheikh Ibra yéem ma. Cheikh Ibra ci sama bopp la ma yéeme man. Ñooy siyaaraat ñëpp, di baalu ñëpp ak Babacar Ndiaye, ñoo ngi lay ñaanalaat wér ak gudd fan ak kattan ak sutura. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp. Yàlla mën na ko, sëñ bi yàgg fi lool sunu kanam. Fall Ndiaga, man day lu ma la wax saa su ne, saa ñu dajee, dama ne sunu defaru day mun na jóge ci yow. Man moom loolu lu ma wér la, du lu may sikki saka. Man dama jàpp ne balaa nga may gën a defar ñu soree. Dama ne mbonaat duy nampal, waaye day xool doomam rek mu regg. Kon Fall Ndiaga, gëñ lañ la bàyyi ak sunu bopp. Waa ngay neen yëpp a ngi sa kanam, gën la jox seen bopp, gën la yaakaar. Ngeen baal maa ku baax. Waa ji bu jubee sunu borom la, waaye bu dëngee it ngeen xam ne ab xer la rek. Ngeen baal maa ku baax. Babacar Ndiaye, bisimilah.
Jërëjëf Cheikh Baye Fall Ndour, sëñ Ousmane Ndour, jëwriñu Cheikh Ibra ci ànd liggéeyal Sëriñ Touba, Touba Nguéniène commune ak li ko wër. Ñu ngi am mbégte ci yow lool ci feggoo bi ñu feggoo ak yow fii Di liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasul ci diwaanu Ngéeñeen. Ñuy sant bu baax nag suñ borom subhaanahu wa taala ci boole bim ñu boole ak jëwrin Pape Faye ak jëwrin Pape Fallou Sène nekk fii ci garage bi ak mboolem xale yi nekk ci garage bi. Ñuy bég ci ñoom bu baax a baax a baax a baax a baax ci nangul gi ñu nangul Sëriñ Touba Xaadim Rasul, jaare ko ci suñu jëmm ci kóolute. Yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala boole ñu fay ñun ñëpp. Cheikh Seydina Aline, sëñ Bàcc wax na ko léegi, sët nga ci Sëriñ Touba Xaadim Rasul ndax sëñ Fallu, sët nga ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Kon nag bu demee noonu nga bokk ak ñun diwaanu Ngéeñeen bi di fi liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasul ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun mbégte nga ci ñun, ba pare tawféex nga ci ñun. Suñ borom subhaanahu wa taala moo la ñu wommatal bépp cër nag boo xamante ne yell na ci yow. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nàmm suñuy xel ba ñu mën la koo jox na mu yelle ak na mu ware. Fall Ndiaga, ñuy sàkku ci yow rek ay kàddu gannaaw bañ la sante, gërëm la, jox la sa wàccuwaay te ñaanal la jàmm. Kàddu yi nag num la soobe rek Fall Ndiaga, waxale ñu noonu ci bés bi nga xamante ne mooy bésub safar bi nga xamante ne Ngéeñeen lañ ko amale fii ci garage bi, bokk ko ak xale yi garage yi. Salaamu aleykum.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke maam Sidi Ibrahima Babil Mouridine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yi, di teg suñu nuyoo ak suñu siyaar ci loxol jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir dëkk bi muy Baye Fall Ndour, di ko ñaan mu jàttal ñu ko ci mboolem mbokki taalib yi. Di siyaare sëriñ Babacar Ndiaye, di siyaare sëñ Pape Faye, di siyaare sëñ Pape Sène ak mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawee bis bu am solo bi. Di ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima ñu taje ceeg ngërëmul sëriñ bi. Di siyaare waa dëkk bi yëpp, waa Ngéeñeen yëpp ak commune bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal suñu borom tawfeex ak jàmm ak xewal ak sutura ci barke maam Cheikh Ibrahima. Di bég lool ci teewaay bi, ndax teewaay bi li tax ñu teew fi rek mooy Sëñ Tuubaa, te mat na ko lool nag, mat na ko lool, ndax ku nekk ci ñun rek war ngaa wutal bis Sëñ Tuubaa ngir sant ko ci xéewal gi nga xam ne ku nekk yëg na ko ci sa bopp. Di ko ñaan ci barkeem, barke bis bi ñu dëgmal, ñu dem ci jàmm ca dellusiwaat ci jàmm ci barkeb sëñ Mouhamadul Mountakha. Jërëjëf sëñ Babacar, xam naa dinañ waxtaan nag tuuti Cheikh Ibra, xëy na du gudd ci ak Baye Fall sax muy ak taalibe, ndax Baye Fall buñ ko waxee maam Cheikh Ibra tax. Maam Cheikh Ibra de bi muy ñëw ci sëñ Touba moom dafa bàyyi woon àdduna, dafa amoon àdduna ba téye ko ci loxoom, wàcc àdduna dem wuti sëñ Touba. Dafa amoon tamit ay mbokk, xëy wàcc ay mbokkam dem fekk sëñ Touba. Dafa amoon tamit dëkk mum cosaanoo, te dëkk ba mu doonoon fa ca kilifa ya, mu xëy bàyyi loolu dem fekk sëñ Touba. Kon liñ ci jàngat rek, ñu ngi ciy njëkk xamee rek mooy lu baax moom ca suñ borom ba mu fi wàccee baax ba léegi baax yombut. Kon lu baax lu nekk dafa am lu muy jar, ndax suñ borom tabaaraka wa taala dafa wax ne dama jënd ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal fay leen ko àjjana. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaye jënd gi, jaayante gi, mu ne du da koy jënd rek nga ñëw ne ko jaay naa la ko, mun a jënd naa ko nga dem toog. Waaye dina yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injiili wal qur'aani wa man awfaa bi ahdi min Allahi fastabsiru bi bay'ikum allazi baayatum bi. Jébbalu fasante kóllëre ak jaayante la.
Waaye lay tax nga am ca njëbbal ga, maanaam lay tax nga raw ca wala nga làq ci ay cër, mooy da ngay jaay sa bopp, jaay sa alal ngir sëñ bi. Kon ak Baay Faal mooy Cheikh Ibra. Te Baay Faal du loo xam ne baat boo xam ne benn baat bu ñu tënk, waaye Baay Faal dafay lu yaatu. Fépp fu baax àgg rek Baay Faal àgg na fa. Man ci sama tënk bu ndaw dama naan lépp lu baax bu ñu ko dajalee takk ko, loolu ñu takk, loolu mooy ak Baay Faal. Muy jikko yi gën. Doo am jikko yu baax rek yam ci, waaye jikko ju gën ngay fas yéene wut. Te mooy loo xam ne loolu mooy lii ngeen def jikkoy Baay Faal la. Ku ci nekk ci ñi seq bis bi dafa am fu mu nekkoon di yaxantu di wut di am ci lu muy nekk. Bis bi ñëw ku nekk génn sa dara ñu terale ko ñi nga xam ne sax dañu romb rek di dem. Jikko jooju mooy jikkoy Baay Faal, mooy fàtte sa bopp ngir Yàlla. Fàtte sa bopp ngir Yàlla nag mooy koo gis dangay jàpp ne yow yaa war a jëf ci moom, waaye moom dara waru ko ci yow. Fàtte sa bopp mooy képp ku la tooñ dangay yëg ne yow yaa ko war a jéggalu, waaye yow waroo tooñ. Fàtte sa bopp mooy dangaa war a doon njariñul nit ñi, waaye waroo doon loraange nit ñi. Baay Faal nag ay cër la, ay tolluwaay la, ay maqaamaat la, waaye lu ci nekk rek mooy nit ku nekk fa nga ci bëgg a àgg, fa nga ci yem. Dafa am sax léeg-léeg lu ñuy wax lu ci bari, ñii ne ak Baay Faal la, ñii ne dug Baay Faal. Waaye man daal Baay Faal mooy ci sama tënk képp koo xam ne sa xol bii ni Sëñ Tuubaa def Seex Ibra neex na la, ab Baay Faal nga. Képp koo xam ne nag ni Sëñ Tuubaa def Seex Ibra mii am nga ci sikki sàkk, la nga doon nga. Kon ak Baay Faal weesuul rek nit ku bëgg lu baax jug di ko sàkku ji. Nam koy sàkkoo nag du bànneex, du noflaay, du àdduna, du daraja. Ndax Cheikh Ibra daraja da ko jënde woon ak woyof. Moo tax bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa mu sukkuraam. Àdduna da koo bàyyi woon jaay ko Sëñ Tuubaa, ndax da biñ jaayante ba noppi dana ko àdduna lu toll ne am mbaar bëgguma ko fi. Alal maam Cheikh Ibra daawu ko denc ba seen Cheikh Jëmb Faal mi yàlla na suñ borom yokkuy leeram. Ba bis bi mu fiy mujj dane woon kër gi lu fi ñëw bu fi fanaanee na fekk dafa guddee agsi, waaye luñ xëyu suba ba ngoon am na ku toog koo xam ne moo koy yëtti ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Barab bii nga xam ne fi la maam Cheikh Ibra duggee àjjana, te nit ñu bari dafa dem ngir cofeel, dafa jël seeni alal di ko fa sotti, lépp lu ñu fa sotti par ci ay 6 weer yu nekk lañ koy dajale yëtat ko yët ko jox ko fi nekkal Sëñ Tuubaa. Kon kooku jaay na, waxuma la jaay ak dundam, waaye lu ginnaaw ab dundam sax da koo jaay Sëñ Tuubaa. Kon ak Baay Faal moom ci ab tënk bu gàtt rek mooy lu baax. Lépp lu baax rek jëndut ak Baay Faal. Lépp lu dul lu baax nag mooy loo xam ne ku ko gis wala ku ko jëf am xebet wala xel ñaaw ci rek, loolu du ak Baay Faal. Waaye nag lenn rek moo ci am, mooy jamono dafa doy waar, te dafay baax nit ki daanaka loo xam ne yoonam nekku ci rek mu maandu ci, ndax dafay am loo xam ne ña ko seq rek ñoo ko xam. Man dama ne woon, dama ne ak Baay Faal du ma ko waxtaane ci mbedd, waaye nag kum ñor ba nga ñëw ci man ma wax la lu mu doon, ndax damaa gëm ne nit ki lu ko ñor dana am lu mu ko jaral. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a déggantu wala muy jàppantu, dañ koy bàyyeeg la muy dégg mu déggee ko noonu, bàyyee ko na muy jàppee mu jàppee ko noonu. Waaye nag moom nañu bàyyi ñu nit ni ñu déggee ñu déggee noonu, bàyyi ñu suñu jàppin ñu jàpp noonu. Kon ci gàttal rek, tey tuub tey jégalu ci kàddu yi, mooy li ñu war daal mooy ñu ñëpp nañu fas yéene góorgóorlu, góorgóorlu rek te tegu ci ak njub. Loolu rek mooy lu am solo, ndax àdduna daanaka wax mën naa bari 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 bari, waaye wax bu baree tamit li Sëñ Tuubaa wax ne fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya.
Nit day jàng xam-xam ngir mën a wax, loolu day am ca lam ngir bu toogee lam xam mu cee wax. Waaye ñi ànd ak maam Cheikh Ibra, yaakaar naa ngir nga gis dégg ñu ne discours ba Cheikh Ibra defoon wala waxtaan wa, yaakaar naa yombut. Waaye nag li Cheikh Ibra jëf moom waxtu wu nekk nga ciy teg sa bët. Kon tegtal ba mooy loolu, mooy li sëñ Muntaxa wax ne damaa nekk ci yoon wi di dox, ku dem ma dem, ku demul ma dem, noonu la ab Baay Faal di doxe. Kon loolu rek mooy mbir mi. Ñun daal ci ak jub lañ nekk, ak jub lañ bëgg, ak jub lañuy jublu, ak jub lañuy woote. Ci lañu tàmbalee, ci lañu yem. Jub geeg bëgg lu baax geeg góorgóorlu geeg yépp dañ koy def rek ngir sëñ Tuubaa rek tax. Waaw, ndax ñun am nañu dañuy nit ku nekk war ngaa rus sëñ Tuubaa ci sa jëmm foo mën a nekk rek. Léeg-léeg dama leen koy wax, ma ne leen lii xew muy portable yi nga xam ne lu nekk lañ ciy def ci biir, ma ne leen ku nekk ci ñun bu wéetee boo jubut ba nga xam ne sa jub tere na ko, na nga ko bàyyi, na nga fa bàyyee xool lu ñuy tere te sëñ Tuubaa tax. Suñu bëgg ak suñu bañ, suñu wut ak suñu am, suñu wér ak suñu ñàkk, lépp nañ ko jublu rek def ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa mu tax. Waaw, bu ñu ko defee rek lépp baax. Ndax man fi ma toll nii ci at mi ñu toll muy 2021, man damaa gëm ne li sëñ Tuubaa yoroon di ko séddale war naa ci mën a am. Gëmuma ne rek mag ña fi fekkoon sëñ Tuubaa dong war a am cër yooyu de, ñoom am nañ ay cër, ndax cëru fekk sëñ Tuubaa rek beneen cër la. Waaye nag li sëñ Tuubaa doon joxe ci mbaax ci ay cër, man damaa gëm ne war naa ci mën a am man. Te dara mënuma koo may nag lu dul fas yéene di topp ndigalu sëñ bi, di bàyyi ay tereem. Ci loolu laa nekk nag, ci loolu laay wax képp koo xam ne ànd nañ ñu liggéey ngir sëñ Tuubaa, ngir maam Cheikh Ibra, noonu la ñuy doxee. Man nee na leen man sama jëmmi bopp ji nangu na njëbbal, nangu na xàcc. Dama leen koy wax de, man nangu naa njëbbal, nangu naa xàcc. Njëbbal gi mooy képp koo xam ne gis nga ni may doxee mu doy la, nga ñëw ñu ànd. Boo ma àndee nag may naa la ngay gëstu sama mbir yëpp. Boo demee ba gisatu loo ci doy, demal fex seeti feneen. Loolu la sëñ Tuubaa wax ci nax ju nee na lii ñor nit ki mooy na nit ki defaru rek, fu mu defaroo baax na. Loolu rek maam Cheikh Ibrahima loolu la ñu jàngal, nit ki na baax, na jub, na amal njariñ boppam, na amal njariñ mbokkam. Bu ko amee ci yow baax na, bu ko mënta amee ci yow mu amee ko feneen baax na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Fall, lii de bettuñu ci yow, ndaxte lii lañuy sëntu ci ab sëriñ. Gis nañ ko it ci yow, dégg nañ ko it ci yow. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu saxal ko, aar ko te sàmm ko, te it nag it ñu bokk ko ak yow, ndax lu baax la, te lu baax nag ku nekk ko war a bëgg. Ba tax na suñu njaboot gi nga xamante ne nag ñoo sukk jébbalu ci yow, ñu ngi leen di gën a xiirtal ci moom, ndax xam nañ ki mu doon, wax na du dégg te jëf nañu gis, ndax ñun ñoo bokk diiwaan bi ak moom. Ñu ngi jëmlante ak moom, di dikkalante ak moom, donte sax teggin yi war suñ diggante ak moom motalewuñ ko, mu ngi ñu koy muñal, waaye it ñu ngi ko koy tuubal bu baax. Fall Ndiaga, yëf yi nag dañoo bëgg a dem jublu ci li des ci liggéeyu safar bi, ndax li des ci ngoon gi mooy gannaaw xasida yooyu ngeen doon dégg buñ ko wàccee, sëñ bi lañ bëgg mu waxtaan ak mbooloo mi, ñaanal leen. Xale yi Baay Faal yi nag jël li des ci ngoon gi ak guddi gi ba nu mu leen soobee. Bu ko defee nag Galo nga baal ma, ma am kàddu cant goo xamante ne dama koy joyal jëmale ko ci mbooloo mi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi, ak ñi nga xamante ne dañoo nekk ay kilifa ci dëkk bi, jël seenum ñaq ànd kook ñun, ñu defal leen ko ci liggéey bi. Lu mel ni ki mairie bi am na lu fa bàyyeekoo ñëw ci bés bi, ñu di ko sante maire bi, di ko sant sëñ Badara Jaxate ak sëñ Omar Wade. Ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi ba bés bi yell na. Di sant bu baax pharmacien bi ñuy wax bopp, Di sant bu baax sëñ Xaadim Kenkayori, di sant maam Biram ak ñaari Baay Fall, di sant sëñ Pap Fay fii ci garage bi, di sant sëñ Lamp Badiane ak Xaadim Badiane cosmétique, di sant réparateur moto yi nekk ci garage bi yëpp, ñoom ñëpp, ku ci mel ni Ibrahima Diop ak Ibrahima Faye, sëñ Daouda Sène, sëñ Lamine Ndiaye, beneen cosmétique bi ñuy wax Modou Gueye, sëñ Talla Ndiaye, ki ñuy wax oustaz naan ko Ahmed Sall ak Cheikh Ndiaye, Madiagne Ndong ci garage bi ak Adama Ndong ci garage bi ak waa garage bi yëpp, mboolem boutique yi nekk ci biir garage bi ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Sant nañ sëñ Ahmad Ngom ak daayira Baye Fall bi, sant nañ sëñ Bada Tall ak daayira bi, sant sëñ Modou Mbacke fële ca wetu boulangerie ba, di sant aussi Baye Cheikh Diakhaté, Maam Thierno Diaw, sëñ Sidibé, sëñ Omar Diaw Baye Fall, Modou Ndiaye sant nañ ko bu baax, sant sëñ Ibrahima Donde, Mamadou Gueye ak sëñ Gora Ndofane. Di sant nag soxna yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci waañ wi. Dinañ ci lim rek yenn ci soxna yi, yi ci des ñu jéggal ñu ko ak yeneen mbokk taalibe yi. Ku ci mel ni soxna Fatou Wañaan jëwrin, ak soxna Ami Sène jëwrin, ak soxna Awa Fall jëwrin, ñoom ñëpp nekk ay jëwrinu soxna Jaara Buso fii ci dëkk bi, ànd ak ñun ci liggéey bi, taxawu ko taxawaay bu rafet. Soxna Awa Ndaw ñëwoon na ci liggéey bi, soxna Khadija ñëwoon na ci liggéey bi, soxna Ndey Sène bu Pap Sène ñëwoon na ci liggéey bi, soxna Khady Mbay bu Badlay Ngom ñëwoon na ci liggéey bi, ak yeneen ñi nga xamante ne rek ñoom nañu seqaloon waañ bi. Soxna Ami Ndiaye ñëwoon na ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala boole ñu defal jàmm. Képp koo xam ne suñu xel faay na la, fàtt na la, nga jéggal ñu, ñu ngi la koy tuubal bu baax a baax a baax. Motadig nit la rek, waaye bu ma sanoon ku nekk ci yéen ma jaar ci turam wala ma ne la jàpp loxo wax jëf ju rafet ji nga àndeek ñun ci bés bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant bu baax nag Galo mi nga xamante ne moom moo ñu defal lii. Sa liggéey rafet na, gis nañ taxawaay bi nga am ci dëkk bi. Sa chaîne bi yal na dem ba nekk télé. Ñu ngi la koy ñaanal, te képp koo xamante ne xam nañ ko muy ku baax, dinañ ko wax mu ñaanal la, ndax liggéey bu rafet bu sell te ànd ak dëgg ak njub. Man moom laa la xamee, ndax am na témoignage bu ma def fii sànq ci kanamu sëñ bi. Xam nga man xam naa suñ borom subhaanahu wa taala xam na. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Bisimilah, auzu billah, ine waale yàlla, barke borom Touba. Maa ngi sant bu baax di gërëm Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Waaw, di sant ñi nekk fii ñëpp. Waaw, di xam ne lii wax dëgg yàlla pas-pas rek moo ñu ci dugal. Waaw, pas-pas dong moo ñu ci dugal. Muy première édition nag, ñu sant yàlla bu baax, fas yéene saa bu bis bi ñëwatee ñu mën koo taxawee ñun ñëpp, gën koo dooleel. Waaw, am murit nag daa am nu muy doxee. Waaw, mbir mi moom boo ci nekkee daa am pas-pas booy doxee. Pas-pas boobu nag yàlla nañu yàlla dimbali ci barke Sëriñ Touba, ñun ñëpp ñu mën koo taxawee ci barke Serigne Touba. Waaw, di ñaanal waa Nguéniène gépp jàmm ak xéewal yu yaatu ci barke Serigne Touba. Yàlla na fi yàlla def jàmm ak xéewal yu yaatu. Waaw, di sant bu baax Gallo ak Nguéniène TV, leen sant bu baax a baax ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Jaajëf.
Ah Gallo, kontaan naa bu baax ci bés bi. Man Pape Sène mu Cheikh Oumy, Cheikh Oumy mu Serigne Saliou mu Serigne Fallou Mbacké, maay bëgg a waxtaan ak yéen, ndaxte boo gisee lii nii mooy safar gi, moom moo ko waral. Ñu waroon di safar saa su ne ba ñuy màggali. Yàlla dogal nag jot bi moo ko mayewul, moo tax ñu jël benn journée spéciale jagleel ko safar gi, nga xamante ni bépp murit wala bépp Baay Faal da nga ciy gis sa bopp. Yëf yi nag du yëfi kenn, yëfi Serigne Touba la. Ku ci def sa ñaq doo ko rëcc, ku ci ne sa bopp ngay liggéeyal. Serigne Touba amul tànku ginnaaw, lu ci waay def rek sa bopp nga koy defal. Ñun murit wala ñun Baay Faal lii dong lañ fi am, amuñ fi leneen. Serigne Touba ak Cheikh Rafal dong lañ fi am. Waaw, di ñaan yàlla nag lii nii mu jëm ci kanam ba at mu jot ñu mën koo defal suñu bopp. Di ñaan yàlla di def ko ba mu jéggi suñu njort. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal ci kat doole maam Cheikh Rafal, kattanu Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal ñëpp, di bëgg ñëpp, Di jox ñëpp seen wàccuwaay, di ziare ñëpp. Wax dëgg fa Yàlla, affaire bi neex na, ñëpp jàpp nañ ci, waa Nguéniène ñëpp jàpp nañ ci. Du murit, du Baay Faal, du Tijaan, du catholique, du kenn, ñëpp a ci jàpp, parce que ñëpp a ci def seen ñaq. Képp koo xamante ni def nga ci sa ñaq, maam borom Touba yal na la ko Yàlla nangul, yal na la ko nangul, ña yokk say mbir, yokk la ba nga yëg ko, mën na ko, yal na ko Yàlla def. Yow na Gallo, dañ lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi la fi nga yokkoo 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 yokkoo, wax dëgg fa Yàlla, ba amal sa bopp sa télé bopp, parce que lii nii honneur la si ñun waa Nguéniène. Wax dëgg fa Yàlla, honneur bu rëy la si ñun waa Nguéniène, parce que toog loo mas a am nga toog ba di ko am, ba mun a toog di seetaan sa programme à travers benn chaîne télé, wax dëgg Yàlla loolu lu neex la. Wax dëgg fa Yàlla, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla bu wër, yal na la Yàlla taxaw, kàttanal la, yokkal la say mbir, li nga ci namm yow yaa ko xam, yal na ko Yàlla def. Jërëjëf.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen ziare. Man la Soxna Awa Fall, daayira Maam Jaara, coordinatrice Soxna Jaara bu Ngeeñeen. Ñun ñoo doon def safar bi, di ko def fii ci garage bi ak suñu mbokk taalibe yëpp, suñuy mbokk si Sëñ Tuubaa, suñu mbokk ci Cheikh Ibra ak ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ngéwél gi. Ñun ñëpp daal ñoo doon def safar bi. Te ñaan yal nañ koy def at yu bëri, ànd ak fekke ak tal ci mbaaxu Seydina Muhammad. Di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp ñu si def seen ñaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal at yu bëri incha allah ci mbaaxu Seydina Muhammad. Waa kay xewal.
Sëñ Tuubaa bii nag fa am tànki kanam de, amul tànki ginnaaw. Loo ci jëf rek, loo ci jëf rek day yokku. Man na xale yi moom fi ñu teg seen tànk moom dëgg Yàlla neex na ma. Safar gii nag yal nañ ko fi def ay safari safari safar. Bu déwénee yal nañ fi rey ay gileem, rey fi ay nag ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, wér gi yokku, man gi yokku, feebar bi Yàlla jëlee ko fi. Waaw, xale yokku ba yëg ko, mag ñi yokku ba yëg ko. Ñaan gi sëñ bi ñu ñaan ñu ñëpp ñu jot seeg jàmm ak salaam, dëkk bi yokku ba yëg ko. Jërëjëf.
Yaay Xaadimal Mustafa Bamba Maam Jaara Buso. 84 marabo keroog Ndar géej yëngu na diggante Sénégal ba Gànnaar 84 marabo. Diggante Sénégal ba Gànnaar 84 marabo. Ko ñu rabel nga wedde ba moo des Xaadim Rasul. Ko ñu rabel nga wedde ba moo des Xaadim Rasul. Déglu siñe ya fa Ndar géej siñe Xaadim Rasul. Déglu sero fa la ngay naan Bamba yëngul mbaa ma yëngoo. Fal na yëngul mbaa ma yëngoo mbaa réew ma yëngoo. Fal na yëngul mbaa ma yëngoo mbaa réew ma yëngoo. Fal yëngul mbaa ma yëngoo mbaa réew ma yëngoo. Qul wallahu ahad, qul wala samad. Wallahu ahad, qul wala samad.
Fall Aliou Fall Ganaar. Xalifatu Maam Cheikh Ibra Fall ibnu Cheikh Modou Moustapha. Aliou Fall yaay borom xam nga léeg-léeg ko yawaar. Aliou Fall borom xam nga léeg-léeg ko yawaar. Mama Fall Xaadimu Rasuul xam nga léeg-léeg ko yawaar. Sama ma feeñal Ibra Fall xam nga léeg-léeg ko yawaar. Borom kilifa nga jënga xam nga léeg-léeg ko yawaar. Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Xam nga Yàlla mooy maye waa ko neex ko maye. Xam nga Yàlla mooy maye waa ko neex la ko maye. Jaarama Seex Aliou Fall ko maam Seex Ibra Fall. Jaarama Seex Aliou Fall ko maam Seex Ibra Fall. Jaarama Seex Aliou Fall ko maam Jaarama Seex Aliou Fall. Jërëjëf Seex Aliou Fall gaynde ndam wóolu na la rejaal. Jaarama Sëriñ Seex Aliou Fall gaynde ndam la buroon Fall ala ilaha illallah Fall la ilaha illallah. Fall ala ilaha illallah Fall la ilaha illallah. Fall ala ilaha illallah Fall la ilaha illallah. Seex Aliou la yaa di gaynde ndam la ilaha illallah. Seex Aliou Fall wóolu nañ la Fall la ilaha illallah. Xam nga Fall wóolu nañ la la ilaha illallah. Koy sama Seex Ibrahima Fall la ilaha illallah. Koy sama Seex Ibrahima Fall la ilaha illallah. Koy sama Seex Ibrahima Fall la ilaha illallah.
Jaajëf jaajëf, bëgg nañ, bëgg nañ. Na saa borom dolli tawfeex, bëgg nañ, suñu xol sedd na. Barke Maam Mor bi saa borom, barke Maam Sidi Borom. Bëgg nañ, bëgg nañ, bëgg nañ.
Kontaan nañ ci yéen de.
Waaw kay, bëgg nañ.